Gan député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogui itam, bokk nga ci député opposition yi. Yow bokk gis-gis, parti Pape Diop ci nga bokk, ci nga faloo itam ca Assemblée nationale. Démb dem ngeen yóbbu kalaame ci kanamu Conseil constitutionnel ngir mu gàntal loi ba jàll ci assemblée àjjuma jëm ci yeesal code pénal ak code de procédure pénale ci wàllu xeex terrorisme, te ngeen ni nguur gi daa am lu mu ci laxas ngir fexeel ay noonam. Moo ne ministre de la Justice benn génne na communiqué, ministre de l'Intérieur yëkkati kàddu ne li ngeen di wax ni politicien bu yëngu ñu jël loi ba bu teg ko sa kaw ngir mën laa tëj sa giiru dund ak ñoom seen loolu yëpp amul, na xel yi dal. Waaye terewul yóbbu ngeen kalaame gi démb.
Waaw, yóbbu nañ ko démb. Xam nga, ku ne xam na ni dafa am loo xamante ni règlement intérieur Assemblée nationale ak constitution bi moom la may député. Ginnaaw bu ñu wootee projet de loi Assemblée nationale boo xamante ni dafa jógee ci nguur gi, mu indi ko, député yi woote ko. Bu ñu noppee, yow mi nga xamante ni yow député nga, am nga sañ-sañu, boo fekkente ni xam nga ni lii dafay salfaañi ak yelleef doomu aadama, ngay jël ko, am signature nombre yi la Conseil constitutionnel war a wax, muy 17 député pour nga attaquer li nga xamante ni mooy loi boobu noonu. Moom la ñu def, ndax ku ne xam nañu ci loi bi, c'est une loi liberté, loi anticonstitutionnelle la. Ñun loolu lañ jàpp, ndax loolu nga xamante ni moom la ministre bi wax tey, bu fekkonte ni ñëwoon na si ñun waxtaan ak ñun, danañu waxtaan xool pon yi nga xamante ni war nañ ko mën a yokk ak yi ñu ko war a dindi. Loolu moo tax bi nga xam ne wat nañ ko, ñu consulté wu en tant que le député de l'opposition, am 21 député yoo xam ne signé nañu ko pour que ñu attaqué ko. Ñu ngi suñ yoon attaqué boobu tamit def nañu ko depuis démb à 16h50 bi nga xamante ni ñëw na ànd ak huissier pour mu constater, ndax dafa am ñaar yoo xam mooy am, mooy bu ñu wotee loi avant président de la République di ko promulguer, si la ñuy doog a am sañ-sañu pour que maanaam dem yóbbu ko. Mais heure bu ñu ko déposé nag, président de la République amul sañ-sañu promulguer ko tant que Conseil constitutionnel joxewul atteem. Loolu moo tax, comme xam na ni Conseil constitutionnel ba fi may wax ak yow, ci li ko constitution bi may, mënut a def atte tant que membre yëpp matul, te am na si koo xamante ni dafa faatu woon, am na si ñaar ñoo xam ne seen mandat jeex na. Mais comme ñun am nañ sañ-sañu déposé ko, déposé nañu ko. Kon loi bi dafay nekk stand-by boo xamante ni tant que président de la République mi nga xam ne mooy njiitu réew mi falaatul yeneen conseiller ba pare, ba conseil yëpp mat, du am sañ-sañu promulguer loi bi.
Kon dafa mel ni lu weesu projet de loi bi, da ngeen am ay calcul politique yu ngeen def, maanaam da ngeen di calculer ne Conseil constitutionnel mënu tranché jamono ji ndax membre yi matul. Ay calcul politique ngeen def yéen.
Non, xam nga, loolu gis lu nekk du calcul politique sax am na si, waaye li nga xam mooy yoon, te aussi tamit àddina da ngay xool li nga xamante ni mooy yelloo ak li nga xam ne nga war a def. Ñun xam na ni yoon may nañu ñu def ko, def nañu ko, mais ñoom li nga xamante ni tam ñoom leen yoon may, waruñu ko, war nañ ko def tant que moom président de la République motuliwut li nga xamante ni mooy conseil yi. Bu conseil yi matee nag, su boobaa conseil yëpp ñooy daje nag jéem a xool li nga xam moom lañ leen jox, est-ce que dañuy respecter loi bi wala dañ koy adopté. Su boobaa c'est le président de la République di doog a def promulgation bi. Mën na durer un mois, mën na durer 6 mois, mën na durer un an. Kon loi bi ba fi may wax ak yow jàllagul.
Léegi li ngeen di jàmbat ne loi bi dafa jëm ci sàkkal pexe ay opposant, bu ñu manifester, bu yëngoo ñu tëj leen ne terroriste la, tëj leen ngir dund. Sëñ bi, loolu itam est-ce que yenu na maanaa itam?
Waaw, xam nga, loi boo ko jàngatee ba si biir, xam nga ñun, malgré que moi c'est la vice-président commission de loi, mais dafa am ay professeur de droit yoo xamante ni ñoo ne suñ ginnaaw dañu jàngal, di ñu wax tamit li nga xamante ni chaque jour bu loi mel ni amee, li nga xam mooy fay bokk na si tey.
Professeur yooyu de seenum njàngaleem.
Article 279/1 bi tey, ku ne xam na ni boo ko liiree ba ci suuf, dafay boole si manifestation nga xamante ni tey manifestation amee, dañ koy jàpp comme parce que bu yàq amee terroriste lay doon. Loolu dañ ko see dolli. Xam nga, ñun dañu woon loi terrorisme, ku ne xam na ni ñu ngi ko wote woon depuis 2007, après ñu def modification 2016. Ñun bañu ñu loi terrorisme pour que ñu mën a xeex li nga xamante ni mooy ñaawteef yi nga xam mooy li am, muy mbirum piraterie maritime ak financement terrorisme. Yooyu yëpp d'accord nañ si, mais liñ ci boole te d'accorduñ ci mooy liñ boole affaire manifestation def ko terrorisme. Loolu terrorisme, loolu moo tax que ñu ni lii opposition yi moo tax. Te loi bi da ngay xool ni ñu ngi koy def après mois de mars bi, te ñoom ñi ko séq yëpp, kenn ku nekk wax nga ni ñu doon manifester yëpp c'est un terrorisme. Kon yaakaar naa ñooñu mooy tax que ñoom ñu bëgg leen tàppeloo, bëgg leen ragaloo, ngir li ñu jëm ñu mën a jàpp ne buñ génnee ëllëg dañ nañu kat ñii ay terrorisme lan, pour que ñu mën leen a attaquer. Loolu lañ si raw. Mais tey boo xoolee aussi tamit am na lu nekkaat ci suuf loi bi, si article 45 bi nga xamante ni dafay wax ni Tudd ba parti politique nga xamante ne mën nañ dem sax tey ba tas parti politique, te ku ne xam na ni la loi 81 kese moo mën a tas parti politique, mais ñoom dañ ko dugal ci article 45 bi. Loolu lépp nag, bu fekkente ne dafa am lu muy ay juufi jeexi jaax yoo xam am na te nekk opposition waral maanaam di défendre li nga xam mooy liberté doomu aadama yi, bu ñu waxtaan ak ñun, leeral ñu loolu, ñun li nga xam moom lañ si gis rek, loolu la mën a
Xam nga lu ñu jaaxal, sëñ bi, yow commission loi nga bokk, yëf yi jàll na commission en commission bala moo ñëw plénière àjjuma. Yow nga bokk ci commission bi, li ngay wax ni yëpp seetlu woo ko, gisoo ko, ba alxamis ngeen génne communiqué, yéen a ngi def conférence de presse ne àjjuma ëllëg nanu yëngal ndax loi bi warta jàll.
Xam nga,
Ba nga toogee commission, xanaa gisoo woon lii lépp?
Loolu bi nga xamante ni xam nga commission doo ko gis, doo ko fekkee, presse du ko fekkee. Man bi nga xamante Man maa ngi si woon en tant que vice-président.
Est-ce que teewoon nga ca? Lu tax nag ndëngate yi ngay Li tax ci biir commission ba ndëngate yi ngay gis waxoo ko fa?
Li ma ci wax tamit, la ma ci wax La ma ci wax commission, li ma gis ni yëpp wax naa ko ci commission bi. Man maa fa nekkoon ak le président groupe parlementaire suñu Cheikh, ak ki nga xam mooy député Marisow Ndiaye, ak Mame Diarra Fam ak Mor Kane, ñoom ñoo bokk ci commission loi bi. Mamadou Lamine Diallo aussi ñëw na woon ak Mamadou Diop Decroix en tant que ñoom ñi nga xamante ne ay président de commission lan, kii nekk vice président du groupe. Li ñu gis ci ñaawteef ci li nga xam mooy nekk ci procès bi, wax nañ ko ci commission bi. Mais xam nga ni commission, ñun bu ñu waxee amuñu majorité pour wote. Ba commission bi la fa amoon sax moo gënoon tàng li nekk ci plénière bi, ndax ay saaga am na fa, parce que xeex am na fa ban suspendre sax li nga xamante ni moo nekkoon débat bi. Yaakaar naa loolu presse mënu ko génn, ndax commission amul benn yoon boo xamante ni presse dana fa am accès. Ba ki nga xam ne mooy le député Djibril War attaqué personnellement ki nga xam mooy Mame Diarra Fam ak Marisow Ndiaye. Kon yaakaar naa loolu ñun wax nañu ko, mais bi ñu paree nag selu ñu ko comme jàll na commission te ñun ànduñu si, selu ñu ko jël jébbal ko ñi nga xamante ni tey ñoom lañ ko war a jébbal, ñu gën ko gëstu. Bi nga xamante ni indi nañ ko tamit Assemblée nationale le 15 juin, c'est la ko Macky Sall signé, le 18 la ñëw assemblée, le 22 lañ ko jàll commission, muy nekk procédure urgence. Diggante boobu yëpp ñun ñu ngi si woon di ko loi de finances rectificative bi, ñun si la nekkoon. Mais ginnaaw bi ñu ko càmbal le 23 nag ci guddi ci lañ nag léegi maanaam waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a waxtaan bés le 24 ci la ñu def point de presse pour leeral askan li nga xam moo nekk si procès bi. Mais li ñu si war a def, def nañ ko si, li ñu si war a liggéey, liggéey nañ ko si. Ñi ngi nekk commission, waxtaan nañ lan war a waxtaan. Mais la ma wax ministre bi sa bokk na si lu tax que loi yu mel nii bu dee ñëw, yow mënoo contacter ñi nga xam ñooy membre de commission loi bi, muy président, le vice président, ñu toog waxtaan, xool point yi nga xam ne bu ñu ko waxtaanee mu gën a mën a baax, ñu waxtaane ko. Mu ni kat lii la président de la République def moo neex président, moom la président war a def na ko.
Mais assurance yi gouvernement bi joxe ci wàllu woowu, aussi bien ministre de la justice, ministre intérieur, ne policiers yi mën nañ dalal seen xel parce que trouble à l'ordre public wala kenn du manifester ba ñuy jàppale ak yooyu wala yu ni mel, loolu est-ce que waru mën a dal seen xel au lieu ngeen naan toujours yéen ko tax a jóg?
Xam nga Loolu waxi politicien la. Xam nga ku ne xam na ne ministre de la justice c'est un politicien. Antoine Félix Diome, ministre de l'intérieur, président Macky Sall lay déglu. Pour lu mën a dalal suñu xel mooy li nga xamante ni mooy jëm ci mbirum.
Yow it de moom nga, sëñ bi, politicien.
Waaw, mais man politicien laa boo xamante ni dëgg rek laay wax. Te xam nga ñoom bi ñu fi nekkee ba tey mosuñoo wax askan wi dëgg. Aussi ñun ñi nga xam ñoo nekk ak ñoom, jàmmante ñoom, chaque jour ñu ngi ñuy def ay galgal. Loi bu ñu indi lii moo si nekk, fekk am na leneen làqu si ginnaaw loi bi. Loi bu toll noonu, antiterrorisme, ñu ko di ko xeex ci réew, dañoo war a def consultation, ñëpp mën a àndandoo pour que ñu mën koo voter à unanimité, pour que ñëpp mën a xam ni lii Sénégal moom moo ko moom, moo ko voté pour aar suñu kaaraange ak suñu réew. Loolu d'accord nañ si. Mais tey boo si dugalee point yooyu nga xamante ni point yooyu galgal la, génn ngeen ci benn affaire muy mois de mars, ku ne xam ne situation boobu noonu ñu ngi jëm si ay élections yoo xamante ni jàpp na ni askan dañu génn, ñu bëgg a tiital askan woo, xupp leen ba nga xamante ni bu ñu génnee am lu leen dal. Loolu moo tax ñoom ñu indi ko. Mais daal mun ñoo teg dara suñu loxo loo xamante ni tey gëm nañu ko, ndax mosuñ ñoo wax loo xamante ni respecté nañ ko wala gëm nañ ko. Loolu moo tax comme yoon moo fi nekk, malgré que amuñu sax yaakaar ci Conseil constitutionnel, ndax ba ñu ko falee ba tey, tabb ko ba tey depuis 2017, mosuñu dugal maanaam benn recours ba Conseil constitutionnel jox ñu dëgg. Lu ñuy wax mooy incompétent. Incompétent rek mun ñu laa fay suñu xaalis nga naan incompétent.
Ok, jar woon ngeen di sonn bi ngeen xamee du mujj fenn.
Waaw.
Ngeen ci sonn kon.
Mais xam nga lu tax que ñu sonn mooy dañuy def suñu àq ak suñu yelleef ak li nga xam moom la ñu constitution may, loolu rek la ñuy def. Mais bu fekkente ni tey ji da nga toog def loo xamante ni tey méngoowul ak yoon, suba ëllëg si bi da nga naan kat lii ñu def, askan bi ban na ne la kat lii nga def waroo ko woon a def. Moo tax que ñun ginnaaw bu ñu yoon mayee li ñu may, lii ñu yoon mayaat mooy ñu jëm jébbal ko Conseil constitutionnel, di xaar Conseil constitutionnel ni muy tracé nag ëllëg moom rek moo ko mën a xam.
Waaye ay Njóogu.
Léegi wàllum terrorisme, xam na ne Sénégal tey jii ñëpp ànd nañ ci ne menace beeg yooyu noonu mi ngi fi, sunum réew rëccagul ci terrorisme, ñëpp war a àndandoo xeex. Est-ce que loolu rek jaru woon yéen ñëpp moom ak fu waay mën a féete, opposition, pouvoir, askan wi yëpp boo doon benn dànk ngir xeex ko, au lieu ku nekk di xëcc fii di xëcc fële?
Xam nga loolu laa lay wax, mooy moo tax loo gis nekk dañ ko war a waxtaanee. Xam nga bi fi cour bi ñëwee, président de la République dafa woote opposition ak pouvoir ñëpp àndandoo. Man mii di wax ak yow, presque 70 millions francs CFA génn naa ko ci jàppale nguur gi ci xeex Covid bi. Loolu sama xaalis bopp la, maa ko liggéey. Li ma ko waral mooy Sénégal.
Sëñ bi, foo liggéeyee loolu itam?
Loolu lépp ñun ñoo ko bokk, comme que ñun ñoo bokk réew mi. Te
Sëñ bi, wax ñu foo liggéeyee 70 millions yoo yi ngay maye, foo ko liggéeyee?
Moo gën a yomb li nga xamante ni mooy affaire tourisme, ndax tourisme moo gën a grave foofu na, moo gën a dangereux, ndax lee.
Transparence, sëñ bi, transparence, transparence.
Laaj Babacar.
Waaw, mais naa ko tontu bu ma àggalee.
Transparence.
Xam nga léegi lii dafay faagaagal économique, mais ki dafay faagaagal maanaam dundu doomu aadama ay économique. Kon ñaar yooyu yaakaar naa bu fekkoonte ne tey ji président de la République woote woon na comme ni mu woote woon ci mbirum Covid bi, après kat lii ñëw mu woote waat opposition, ñu ne kat am na fu ñu jëm, suñ pétrole mi ngi bëgg a feeñ, gaz bi aussi noonu, réew mi mi ngi jëm menace terrorisme comme Mali am na fa, Guinée, nangam nangam. Nañu ñëpp ñu bàyyi suñu parti opposition au pouvoir, ñuy waxtaan ci affaire terrorisme, xool yan ponk yu mu gën a dëgër, ñu woote ko assemblée. Su boobaa man mii di wax ak yow dinaa ko woote. Mais comme amul waxtaan te gis nañ dugal si yoo xamante ni méngoowul ak li nga xam mooy liberté doomu aadama ci liñ jàpp ñun ak li nga xam mooy xam nañ si constitution bi, ndax constitution moo ñu tënk suñu demee suñu ak manifestation. Mais fekkente ni tey bu ma organiser manifestation, man Cheikh Abdou Bara Dolly, am koo xamante ni waa APR ñoo ko yewal, mu ñëw tas manifestation, yàq ko, suba dañ lay dàpp ak terrorisme. Mais imagine loolu, loolu dafa grave. Babacar, li nga wax nag, li nga may laaj loolu, xam nga mun man du ma laaj Youssou Ndour fu mu jëlee xaalisam. L'essentiel que li am solo mooy xale la, maa ngi liggéey, yaakaaruma député, surtout Bamba la aussi taxi.
Waaw sëñ bi, loolu tam vraiment leerul, ndax ñun dégg nañ la fii bi nga de waa ak waa RFM Mbacké ay omo nga jëndoon ak i World Sawel, 70 millions itam bëri na lool.
Waaw, xam nga 1 million de masque rek, boo calculé masque, paquet masque 3500, da nga koy calculer, après nga xool 5 millions yi ma jox gouverneur, nga xool aussi tamit 30 tonnes ceeb yi ma def, 10 tonnes suukar yi ak yi ma dimbali doomu aadama yi, da nga koy xool ak yi ma yóbbu Alxasaar sëñ Mourtala ak yi ma yóbbu IAF bu Mbacké, yooyu yëpp da nga koy xool quoi.
Jege nam lu xus de, bëri na de.
Waaw, da nga koy calculer nga ko yow maanaam mathématicien nga.
Léegi bëgg nañoo xam itam parti bi nga bokk, Bokk Gis-Gis, wax dëgg Yàlla dafa mel ni parti bu xaw a ànd ak tekk ci yii xew ci réew mi. Pape Diop mi ko jiite, ci yi ngay xeex sax yow sax duñ ko ci dégg moom. Loolu nu mu demee noonu?
Ah mais da nga koy laaj moom. Xam nga ñun parti lañ yore, da ngay woo Pape Diop nga ne ko léegi tekkaaral gi ngay dégg gi nga tekkaar la noo ko waral.
Ginnaaw yaa fi teew te bokk nga ci kay, mën nañ la ko laaj.
Te bokk nga ma si li nga ma si laaj mooy parti bi mi ngi dox, mi ngi animation la ñuy def chaque semaine, da ngay gis parti bi dox. Mais fekkente ne jëmi président Pape Diop nag, li tax maanaam moom waxul wala maanaam dégguloo ko, xëy na kenn ku nekk maanaam moom na nga war a wax bu jotee da nga wax. Président Pape Diop mooy njiitu parti bi, parti bi mi ngi dox, ñi ngi liggéey, kenn ku nekk yaa ngi nekk sa base di animer sa base, di liggéey la nga war a liggéey.
Mais moom Pape Diop en tant que député, est-ce que muy def liggéey député am? Est-ce que mi ngi ñëw Assemblée nationale?
Waaw, mi ngi ñëw, waaw, mi ngi ñëw, waaw, mais mi ngi ñëw, mi ngi def Non, ajuma nekku fa woon, ajuma nekku fa woon.
Ajuma est-ce que nekkoon na fa ajuma bi passé?
Président Pape Diop, bi ma jotee loi bi, ni ma ko yónnee woon Ousmane Sonko sax, ni laa yónnee président Pape Diop loi bi, yónnee ko ay professeur, càmbar na si, am na yu si jot a génne. Li mu si jot a génne bokk na si li nga xamante ne mooy li ñuy ñaawul ni ñëpp gis na ko, ñaawul na ko comme ni mu ko
Mbaa du moom mooy Gloria bi ñu doon lam-laamee Thiès?
Waaw, da nga koy laaj rek. Xam nga Gloria moom fekkente ni moom la, man maay kaani gi nga xam maa ko war a yàq de. Waaw. Moom da nga koy woo nga laaj ko ba xam moom la xam nga.
Kon yow yaag Pape Diop Bokku leen gis-gis.
Du moom. Non, mais Pape Diop du dem si Macky Sall, ndax xam nga moom même bu doon dem si Macky Sall, xanaa moom mooy dem, mais man du ma dem si Macky Sall. Te Pape Diop xalaatul si àddina ak fi ko Sénégal yi toll ak fi ko askan toll ak lu liggéeyal réew mi.
Mais nag bul ni du ma dem ci Macky Sall, parce que gis nañ la ak ci ay nataal ngay saafoonteeg waa Macky Sall yi, di àndandoo ak ñoom, di toogandoo ak ñoom, di naan, di lekk. Say mbir tamit dara leeru ci.
Waaw, loolu Assemblée nationale la. Xam nga sax nit moom bu demee ba nga xamante ni politique day tax amoo xarit, bi nga bàyyi politique. Am na ay xarit.
Non, bu weesoo assemblée, gis nañ sa digganteeg waa APR.
Dama ni dama lay leeral tuuti.
Léeg-léeg nga am ci taxawaay yu xaw a lëndëm.
Gis nga Macky Sall si boppam moo gën a nekk sama xarit si politiciens yi ñi bokk si nguur gi déjà.
Foofu la dóor yi nekk nag.
Non, du dóor, ndax ba may xamante ak moom 98 laa xamante Macky Sall, 2001 la may fekk sama bureau pap. Li ma ko defal ñi mu bokkal ni defuluñ ko. Ba muy metti Aminata di ko xeex, man maa ko doon jàppale. Mais dem na ba si biir amatuñ politique, sequñu politique, relation mi ngi fi. Ñi nga wax ñooñu, juróom-ñaari ministre ñoo ñëwoon Assemblée nationale ci mbirum mission inondation yi. Man mi di wax yow, si commission bi laa bokkoon, jiite woon, maanaam jiite woon mission bi à Touba jëm Matam. Bu ñu ñëwee poste jot na 4 heures, dem na bureau Sira Ndiaye di fa def maanaam añ. Juróom-ñaari ministre yëpp ña nga fa ak ay député. Ka ñuy wax Aji Mbargane Kanouté moo ñu ñëw photo wane ni xaaral ma wan addina bi ni opposition ak pouvoir benn lañu. Dugal ko si réseaux sociaux, xaw ma la mu si jublu pour yàq sama der ak sama image. Mais ku ne xam na ni man bokk naa si opposition bi gën a radical si Sénégal jamono yu ñu toll nii. Te bu ma soxla ànd dem si Macky Sall, du ma la tàggu, du ma tàggu keneen.
Aywa Ndiogou.
Élection locale yi 2022, dégg nañ ne fan yi passé ci Touba nga di xam le ne di nga nekk candidat, bëgg nga jël mairie ba. Lan moo ko waral? Est-ce que am nga doole bu la mën a may nga falu?
Waaw, dama ni dinaa nekk candidat ci conseil département. Xam nga ku ne xam ne maire Touba, sëriñ bi moo koy tànn, mais bëgg naa sëriñ bi tànn ma pour mën a àggale sama yéene bu rafet bi nga xam am naa ko si Touba. Ndax ku ne xam na ni 2017 ba fi may wax ak yow, kenn mënut a wax Assemblée nationale te tuddloo ma. Dem na ba ren ñu tànn ma, ma nekk meilleur député. Kooku sama taxawaay la. Sëriñ bi xam na Ñi nga xamante ni mooy société civile sénégalais yi lambda yi ñoo ma jox prix bi.
ko. La tànn meilleur député?
Xam naa dinaa ginnaaw bu ma ko joxee xalifa bi, incha Allah, àjjuma si boppam dinaa ko feete samedi ak Kaolack, incha Allah. Foofu laay njëkk dem pour feete ko foofu noonu. Mais muy leer loo xamante ni tey taxawaay la, ndax taxawaay boobu moo may dayo bi ma am. Ku ne xam na ni aussi tamit
Mbacké moom du yomb ci foofu moom. Moomeelu yi Idrissa Seck la ak Laye Wade.
Touba moom dama lay leeral tuuti. Tant que maa nga fay nekk, Macky Sall du gañu Touba. Te aussi Idriss Seck ak Khalifa Sall ak ñoom ñëpp àndoon nan, amuñu lu mat 12 000 voix. Bi ma ñëwee jiite Idriss Seck, Idri 2019 mën naa ko jiite woon, am naa 128 000 voix. Idriss Seck bu demaatee nii, bu ma nekkaatee coalition bi ma ànd, yaay gagné foofu.
Xam nga tamit ndam loolu mënoo jël ngar daajoo ko ne yow
yow ak ñi ma ànd laa wax de. Xam nga, c'est-à-dire loo gis nekk équipe la, mais am na ko ne si kaw. Ndax bu fekkoonte ni tey jii ma nekku woon si kaw, aw ma courage ak audace taxaw jiite foofu noonu, kon Idriss du fa gagné. Waaw.
Léegi opposition beeg élection locale yooyu ak booloo gi ñenn ñi bëgg ñoom ñëpp ñu àndandoo ci, noo ko gisee? Sonko ak Gakou ñëpp booloo, luy mën a nekk la?
Waaw, lu war a mën a nekk la, ndax xam nga dafay am loo xamante ni tey bu fekkee defuñu ko moom, askan doon génn ci opposition bi. Mais gëw ma ni ñëpp dañ mën a ànd aussi, mais ñi mën a ànd nañu ànd, ñi ne ñi mën a ànd ànd. Mais li gën a bon daal mooy kenn ku nekk nga jàpp ni yow yaa mënal sa bopp dara. Fañ jëm ni dafa nekk combat boo xamante ni bu ñu ko songandoo, mën nañu daan Macky Sall élection locale yi, daan ko législatif, am majorité 2024. Ku mu fi samp nga nekk candidat premier tour moom doo doy. Loolu nag bu fekkente ni maanaam xamuñu loolu, dañuy nax suñu bopp, ndax APR bari na ay candidat, mais bu opposition bari ay candidat wala xëccoo am si tamit, su boobaa day gën a metti, ndax mooy yee ñee am, opposition amuñu ko.
Dañuy jeexalee ak fitna gi am ci Assemblée nationale, xeexoo yeeg saaga yéen tey. Gis nañ ay vidéo sax yaa nga cay wolofal wolofal yu tar, am ñu ko ñaawlu ci Touba ne surtout Cheikh Ahmadou Bamba warta wolofalee noonu. Loolu moom xanaa du la rëcc la de xanaa.
Waaw, li ma ñu ko ñoo ñaawloo, man ni laa ko ñaawloo, ndax xam nga àddina da nga nit ki doomu aadama kese la, mais bu la poussé ba nga sa simir, daanaka booy génn leen sax doo ko tey. Moo tax ginnaaw bi ma amee dama jéggulu waa Touba, jéggulu Sénégalais yi, jéggulu xalifa général des mourides. Beneen bi aussi tamit di wax ni depuis 2017 ba fi may wax ak yow, kenn mësuma dégg ci lu mel noonu. Mais bu fekkente ni doomu aadama taxaw na, ku si mel ni le député Awa Niang bu Pikine taxaw di saaga sama mag ndey ci Assemblée nationale, ci commission bi, parce que dafa laaj ministre bi le dossier Fatou Mata Ndiaye fu mu toll, ndax ni si doon jiin waa APR, moom mu jàpp ni moom question boobu, taxaw di ko saaga. Mais vraiment sama xol dafay sot. Nit ki nag bu fekkee dañ laa pousse ba sa xol set, daanaka lu mel noonu nga ma, mais du jëfin boo xamante ni xamee na ma si loolu. Moo tax vraiment maa ngi koy rectifier, di ko jéggulu askan wi, ndax nit ku nekk tamit doomu aadama kese nga mën a doon.
Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, député Bokk Gis Gis, député opposition. Ñu yendoog jàmm, gërëm la ci teewaay bi, gërëm Ndiogu.